Ba léegi rek ñu ngi àndandoo ak yéen ca fajar ba tey, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. 9h05 mooy doog a jot. Dañuy jàll laata ñu ànd ak gan bu njëkk bi ci yeewu leenu tey bi. Mado la ñuy àndal ci li mu jagleel jigéen ñi boobu ba tey, mu tuddee ko sargal jigéen. Tey dañuy seeti koo xamee ni mu ngi wane njàmbaarteem ci Amérique.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, kooku mi ngi tudd Diorlo, nekk nag benn talentueuse créatrice de mode yoo xamante ne nag maanaam dafa bare casquette. Casquette am yooyu xam naa du ñàkk bu ci kanamee dinañ ci ñëw gën a ficci, mais nañ dem xool collection bi nga xamante ne mi ngi ko jëlee yépp ci base bi, lu mel ni ay wax, ay per yoo xamante ne fii la jóge, dem di ci def lu rafet ba tax ñi nga xamante ne ay kilifa nañu wala ay star noonu nañ leen di duppee foofu ca États-Unis, ñi ngi koy utiliser bu baax. Ñu dem xool ñëwaat.
Ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji ñu ràññee woon.
Mbonaat moo xam la ca dégg ba moom muy ruur ba ca ban ba. Tukki taxul nga fàtte sa réew, ba tax na ki di Diorlo di doomu Sénégal nekk fee ca Amérique indil nañu li di collection bu bees.
Ki nga doon, oh oh, africain.
Porter le flambeau, peut pas mettre en lambeau. Pour mettre KO, il faut minimum une armée de 100 000 Rambo.
Matière yu may utiliser yu bëri, yenn yi suñuy matière la Afrique, comme ay wax, comme ay cori, petaaw yooyu noonu. Tissu wax bi mën na nekk ay per yu ngay fekk ci marché bi yoo xamante ne dañu raar, yu ñuy daan nasal bébé yi ci seen tour de ci seen cou. Mën na nekk lépp lu artistique, lépp lu rustique, c'est-à-dire lépp loo xamante ne dafa nekk sunu culture daal ci inspiration africaine. Loxo laa ko defaree, maa koy defaral sama bopp. Dëkk bu ma dem dama fay ut dara parce que si ngay trouver variété.
Ñu wax la ki nga doon, dëgg dëgg xam sa bopp.
Doomu Sénégal bi mu doon te bég ci loolu tax na mu bëgg fësal koom-koomu sunu réew fecc Amérique bu mu féetee.
Ñu ngi daw jëm fële, ñi wàcc wàcc ñu ànd yi xeex suñu ngand yi fekk borom jikko yi dand yi. Boo daw boo daw di nga wéy daara jëm fa nga jóge, fi nga doore fa la.
Tubaab bi mi ngi def lu mu mën pour mettre en valeur culture am, mettre en valeur lu mu mën. Man tamit damay def lu ma mën si à ma manière, parce que ñun ñëpp bokk ñu ñuy defee.
Africain sa jóg du fi gaawee xool dina seet la de ŋàññi.
Diorlo nekk na ku ñu xàmmee ci àdduna bi yëpp ngir ay feemam, maanaam touche afro-chic bu mu am, ba tax na ku gis wax ak ay per, rawatina petaaw, sa xel yëpp ci moom lay nekk.
Voilà, donc Diorlo moom c'est une créatrice. Gis nga ni muy boolee li ñu moom di ko liggéeyee feneen ba ñeneen di ko jëfandikoo. Elle collabore même ak ay stars yoo xamante ni duñu sax waa fii.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, loolu moo am. Comme sànq bi ma koy présenté wala di ko lancé, maa ngi leen doon wax ko moom dafa pare ay facettes. Maanaam ci njëkk nag nekk na kenn koo xamante ne maquilleuse professionnelle la, ba pare dafa adepte ci li nga xamante ne moom moo di photographie. Léegi nag mu créé marque bi nga xamante ne mi ngi tudd Les Branchés. Mi ngi lancé marque bi normalement en 2006, waaye comme ni ñu ko waxee dafa ñëwaat fii ci Sénégal wut ay jumtukaay yoo xamante ne defe naa noonu nañ koy waxee, nga xamante ne moom nañ fi utiliser, lu mel ni ay wax, lu mel ni ay per, ay pemeeg yooyu yëpp, di ko defar d'une façon ba nga xamante ne léegi ñoom tubaab bi dañ ci gis seen bopp. Donc mu nekk kenn koo xamante ne aussi dafa nekk benn créatrice de concept, ba tax na boo gisee yenn maison de disque yu mag yi sax, Pape Cheikh, dañ koy utiliser comme ay Sunset Entertainment yoo xamante ne am na benn bu nekk États-Unis, am na benn bu nekk Europe. Dañu jël foofu ba muy créer ay concept yoo xamante ne moo di couverture d'album. Mu fekk si li nga wax rek moo tax muy liggéey ak ay star yoo xamante ne ñoom itam fii nañu nekk. Ku mel ni Adiouza mi ngi participer ci couverture wala ci conception wu albumam boobu. Son albumam boobu ñu tuddee Li ma doon.
Li ma doon, waaw.
Donc boo gisee accessoire bu mu toog, photo baa ngi nii.
Moom moo ko defar.
Voilà, donc moom moo ko def. Donc boo fàttalikoo tuuti tamit ki nga xamante ne moom moo di Habib Faye, albumam bi mu génnee woon ñu tuddee ko H20.
Diorlo aussi.
Voilà, Diorlo moom moo ko def. Donc nag mu nekk entre guillemets daal benn jeune self entrepreneuse comme ni ñu koy waxee, ba pare dafa bëgg di partager ci.
Réseaux sociaux yi, comme lu mel ni ay tuto de make-up, moo tax ñun sax ñu dem ba xam ko. Donc bu ñuy waxtaan ak moom ci ni ñu gis nag xarañteem.
D'accord. Tuto yi daf koy def ci internet et tout ça, sur YouTube, pour gars yi di mën a xam.
Daf koy def aussi, voilà, pour mun a xam yenn technique de make-up, voilà, pour une Sénégalaise.
Ah, c'est bien pour une Sénégalaise, c'est bien ça.
Donc daal loolu tax vraiment ñu décidé woon sargal ko comme ni ñu ko waxee. Amaana nag weeru mars jeex na, du ñu bàyyi sargal jigéen, mais je pense que dinañ defaat ay yeneen ouverture, wanewaat yeneen thème comme ni ko tonton waxee, di thème de société pour mën a gindi, parce que wax nga ko ci biir Yeewu Leen, dañuy yeete ak di jeex na tàkk.
Waaw, dañ koy continuer. Di bégale, dañuy boole utile ak agréable. Et puis dañuy desandi ci même mouvance bi, parce que jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, bàyyeekoo wala soxeekoo fii ci Sénégal, dañoo bëri. Ku ci mel ni Dior am na jom, am na ñeneen ñoo xamante ni itam ñoo ngi góorgóorlu bu baax pour xool li ñu am ci diaspora bi, ñoo bokk ko ak doomi Sénégal yi. Bokk na ci association des femmes de la diaspora, ki leen teewal di madame Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi. La ñuy desandi rek ak un peu couleuru Mado bi tey, femme leader issue de la diaspora, ngeen tuddee ko FLD. Yéen a ngi ak seen projet bi nga xam ne ni moom ngeen tuddee setal sunu environnement. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga ñëw ak ñun ci projet boobule ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk femme de la diaspora, lan moo ko wundu?
Alors jërëjëf Pape Cheikh ci invitation bi ngeen ñu woo. Alors damay commencer déjà par présenter Femmes Leaders de la Diaspora. Dafa nekk benn association boo xamante ni mi ngi juddu ci symposium mu 2010 bu ñu daje woon King Fahd ak madame Ndioro Ndiaye xelal ñu ñu def benn association, ndax gis nañ ne jigéenu diaspora bi ñoo ëpp léegi góor ñi.
Dañu bëri.
Dañu bare. Loolu ñu bari xamuñu ko.
Dëgg la.
Léegi te ci jigéen ñu compétente aussi. Du rek, enfin il y a toutes les souches et mu proposé ñu nañu alors def leen benn association. Et à partir de 2013 lañ door a am suñu récépissé.
Très bien.
Di yëngu nag lu bare, mais nit ñi duñ ñu dégg lu bare.
Xamuñu ko noonu, waaw, xamuñu leen noonu.
Voilà. Ñu ngi ci social bi, ñu ngi ci entrepreneuriat, ñu ngi aider jigéen ñi bu baax di leen boo.
Très bien.
Projet bi moo tax ma ñëw, parce que projet setal suñu environnement la. Léegi ñu ngi koy def ak ministère des collectivités locales, parce que ñun daal dañu gis ne Sénégal, voilà, il faut que ñu setal ko, il faut que ñu góorgóorlu si, ndax xel bu set, dëkk bu set mooy ànd. Balaa dara di kii, ñu set ba pare suñu environnement.
Cette base la, base la de, waaw waaw waaw.
Voilà, base la ba pare, ñu door a def leneen. Moo tax nag ñu décider am projet bi dem. Yàgg na francophonie ba tey ñu ngi ko am, wante muy am ay jaar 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 ba mujj yegg ci ministre bi.
D'accord.
Mu ne ñu lii amul kii, dañ koy def mu nu mu gën a gaawee.
Ci nu mu gënee gaaw, waaw.
Voilà. Léegi donc du coup projet bi, maanaam lu ñu ci bëgg au final, c'est jël exemple Rwanda un peu. Vous savez, au Rwanda, ce qui se passe, c'est-à-dire maanaam Paul Kagame day jël ay bés yoo xamante ni tous les dimanches ñëpp wàcc, muy président, les membres du gouvernement, ba ci voilà ñëpp.
Set setal. Ba ci moom mu génn ci tali bi, oui, on en a parlé il y a pas longtemps, waaw.
Léegi nag loolu xam naa ne pour mu nekk dans un premier temps, ça va être un peu difficile. Ce qu'on veut faire dans un premier temps, c'est commencer par ay localités, woowee leen les dimanches citoyens.
D'accord.
Voilà. Donc aussi suñu décidé dimanche citoyen, là on fait un clin d'œil si place indépendance bi di ñëw le 4 avril. Le 3 veille bi la ñuy commencer, casino lañ koy commencer bu nekk Liberté 1, wàcc ba zone de captage.
Ah, foofu dina sori di.
Voilà, waaw, dañuy liggéey.
Te yéen jigéen ñi, jigéenu diaspora bi rek la, seen waa association bi rek la.
Jigéen nag déedéet, ñëpp la ñuy woo. Yow sax si nga bokk, na nga ñëw.
Ah, d'accord.
Mado, ñeen ñëpp maa ngi leen di woo si loolu, parce que noonu lañ ko bëgg commencer, wàcc woo nit ñi ne leen kaay leen dëkk bi, ñun gouvernement bi mënul def lépp.
C'est une bonne idée.
Léegi après mois prochain ñu def beneen dimanche citoyen ailleurs. Am nañu ay dates, on a un plan d'action sur un an.
D'accord, d'accord.
Et donc du coup li ñu bëgg daal mooy au final, fii ak fin d'année wala dara, mu nekk en simultané aussi bien à Dakar que dans toutes les régions du Sénégal.
Très bien.
Ñu ne par exemple tey jii dimanche bi na ñëpp wàcc, que ça soit Dakar, Thiès, Sénégal, Ziguinchor, fu mu munti nekk ci Sénégal, na ñëpp wàcc ñu set setal dëkk bi. Que mu nekk une continuité.
Pourtant loolu lu xewoon la, lu xewoon la Sénégal, donc bu dellu siwaatee loolu dafay gën pour dëkkuwaay yépp.
Amoon na fi, amoon na fi. Voilà, mais la différence bi mooy dañu bëgg vraiment que ça soit en simultané dans toutes les localités. Ñu def ko loo xamante ni nag mu nekk loo xamante ni dafa constant, c'est tout le temps.
D'accord, d'accord.
Du rek dimanche boobu, mois boobu mu pare si, c'est-à-dire tous les mois. Dañu bëgg ñëpp wàcc sur le terrain, ñu vraiment Góorgóorlu setal dëkk bi. Là, ça va commencer ce dimanche-là. Il y aura la présence du ministre Le 3 avril, 9h.
Le 3 avril. À partir de quelle heure? 9 heures ci suba.
9h la ñuy woo ñëpp.
Donc ñëpp ñëw buntu casino bi nekk Liberté.
Buntu casino. Voilà, ñu wàcc.
D'accord, d'accord.
Il y aura tout le matériel nous a été fourni. On a des partenariats qu'on a signés.
Ngeen fobeere ba zone de captage.
Ba zone de captage. Dara du sedd.
Loolu dina rëy de. Damay indaale woyu jaal mbaay ba. Setal bi ci réew bi, setal na mim réew.
Su la neexee.
Kon gars yi bu ñu noppee dañuy xumbal fuural.
Su la neexee.
Et c'est sûr que bu paree tamit war nañoo def ay fuural ak yooyu ñu def comme nañu ko daan defee à l'époque.
Ah, fuural bi moom prévoir ñu ko ndax dañ ne rek ñu setal.
Waroon naa am fuural nag ndax man fuural daf may yëngal. Oustaz,
Fuural bi prévoir guñu ko.
oustaz, waaw, oustaz loo xam ci lu xew ak lu xewi.
Oustaz du fuural.
Ñu teg sunu pot de fii.
Non, fuural moom
Yow sa waa ji du xewi, moom rek la
Waaw.
waaw,
intéressé.
Xamul suñu paanu omo.
moo tax fuural dafa xewi.
Donc yow suñu affaire bu ci dugg parce que xamoo ci dara.
Yooyu yëpp xewi na. Fuural dafa, waaye set nag, set nag.
Waaw.
Yonent bi ñu nekk laaj lu yàlla mel, dañ du ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Dafa rafet, bëgg lu rafet. Te set dafa bokk ci ngëm yàlla. An nazafatu minal iman. Yal na yàlla jàppale leen ci
Wallaahi. Amiin yaa rabbi.
Amiin.
réew mi.
Et puis oustaz, doguma la sax, dama dégg ci yéen borom xam-xam yi ngeen ni yonent bi dafa setoon wecc di xeeñ neex.
Oh, Seydina Aïcha da koy xool boo ko nuyoo dootoo nuyu kenn.
Waaw, mën a sañ sa dégg naa. Waaw, loolu laa dégg de.
Mais Oustaz, wax ko aljuma yi Médine ni nit ñi taaru di dem di seeti ki nga xam ne mooy borom barrière or bi.
Ouais.
Waaw, tëraayam boobu ndam kese la.
Wallaahi, cuuraay di la xeeñ, parfum bu neex di la xeeñ, mais sañse yu amul fenn ci biir Médine.
L'islam moo njëkk a bëgg set alors.
Moo njëkk a bëgg set, te réew dafa war a set.
Waaw.
Waaye sa biir néeg set, sa yaram set, sa ëtt set, mbedd mi nga tilimal.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Loolu setu ginaar la xanaa wala du
Mi ngi noonu.
Waaw, noonu la koy
setu ginaar, docteur?
Déedéet, setu ginaar mooy ku la gis ci mbedd mi naw la, bu duggee sa kër jéppi la.
woowee.
Ah, mooy setu apparence.
Waaw, ndax ginaar dafay génn nga naw ko. Boo duggee ci ngunu li jéppi ko. Loolu mooy setu ginaar. Waaye soxna si li mu bëgg, maanaam dafa bëgg ku génn dootoo siire say dàll.
Ah, d'accord.
Xam naa siiréer yi moom bay boo ñu wuti beneen liggéey. Xamaa dafa bëgg dëkk bépp mel ne mbubbam mi, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaye nag xam nga lu doy waar ci ñoom liñ bëgg mooy dañ ne dañuy junj. Léegi ñun société civile lañ. Ci loolu laa bëgg a ñëw. Lii mooy société civile. Maanaam ñun kenn dénkuñu ak pal, waaye réew mi dañ cee am sañ-sañ. Wat gaal ak yëgoo dañuy dem ci ki nga xam ne moom lañ ko dénk, muy ministre des collectivités, nga xam ne moo yilif UCG mi yor mbalit bi, ñu waxtaan ak moom wat gaal ak yëgoo, mu bañ a yaakaar ne dañ koy suufu ngir jël palaasam.
Wax ak moom.
Moom it mu xam ne doole ji ñu ko jox daf ñu ko war a jox. Gis nga réew mi, lii mooy société civile.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Société civile du taxaw rek di wax ci mandat ki politique. Loola ci la bokk.
Dëgg la.
Waaye lii mooy société civile.
Kon ñun ni ñuy kaasee ci njiit yi tam war nañoo mën a kaas ni waruñu, nit ñi waruñoo xaar ñoom ñu def lépp.
Dëgg la.
Don't ask what your country can do for you, ask before what you can do for your
Loo wax foofu?
For country.
country.
Dégguma boobu de.
Exactement.
Daf ne bala ngay laaj lan la sa réew di defal, laajal yow lan nga defal sa réew ba noppi.
Très bien.
Waaw, dangaa am ay wareef.
Njiit moom
Laajal sa defal sa yelleef. Yow li la war def ko. Baleel mbedd mi ba pare taxaw nag. Bu oto mbalit romb nga ne ko lu tax ma balee ba teg fi te oto mbalit romb fi.
Dëgg la.
Waaye bu fekkente ne banaana nga sànni, ku génn damm, mais sonal nga nit ñi.
Dëgg la de.
Donc li ñu wax ñoom leer na, li ñu wax leer na. Ku ne nañu dooree nii, ñu jël bis yoo xam ne nag dimanche ñépp dañuy génn, Kokki, Mbadakhoune, géewul, ñépp ñu ne dimanche 9h na ñépp génn defar Sénégal. Bu ñu ko defee réew mi baax.
Surtout que date boobu date bu am solo la, veille indépendance.
Te dafa voilà, moo tax sax ñu décider def ko lancement.
En tout cas ñun ñëpp kontaan nañu, donc dinañ ñëw bu soobee yàlla le 3 bu 9h jotee àndandoo ak yéen.
J'espère. Voilà, te yemu si sax Pape Cheikh, yemu si parce que on décide aussi de faire des actions ci école yi. Parce que dañuy wax naan génération bi di ñëw ñoo gën a important. Xale yi foog ñu sensibiliser leen, jàngal leen tri.
Dëgg la.
Dañuy décider ak suñu partenaires yi ci école yi def des fûts yoo xamante ni dañ leen naan sànni leen bouteille yi fii, kayit yi fii, sànni kii poubelle.
Dëgg la.
Comme on dit, dafa war a set. Poubelle sax dafa war a set. Donc ñun yemuñ ci loolu, dañuy dem ci école bu nekk, ku ne koo bëgg. Par exemple yow, école bi nga jàngee, soo décidé ñëw ne Pape Cheikh, tey man de dama bëgg ngeen accompagner ma sama école bi, ma dem ñu def sama trier, def benn mise en place de poubelle sélectif ak yooyu, ñu accompagner la ci loolu. Donc vraiment de la sensibilisation aussi dina ci am lu bare bare, wax nit ñi ne C'est vrai que nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est encore mieux. Bu leen di sànni.
Dëgg, ku ci am sa mbalit nga def sa sac.
Voilà,
Ba boo demee sa
Wax ko ci wolof.
exactement.
Soxna si, dimbale ñu wax ko ci
kër dugal ci sa pôle.
Dëgg la.
wolof.
Waaw.
Ndax dafa am solo li nga mujj a wax.
Waaw.
Nga ne bale baax na.
Bale baax na, waaye ñàkk a tilimal moo gën a ti.
Waaye ku tilimut doo bale. Ku tilimut, ndax ku tilimut doo bale.
Waaw, ku tilimul doo bale de, dëgg la de.
Dëgg la, ku tilimal doo bale, dëgg la, dëgg la. Donc daal ñi ngi woo ñëpp.
Yow moom, yow professeur, damay ragal sa bopp bi léegi mu explosé. Xanaa xamoo lu fees. Xam nga pot sax boo ci dee def ndox bu rembatee day tuuru. Donc bopp bi damay ragal dina jékki-jékki ne pum en pleine émission.
Non, àjjuma yaa ngi fi, àjjuma yi yaa ngi fi, àjjuma yi la ñuy séddoo.
Macha Allah.
Mais damay baax aussi def invité yu mel nii, parce que nit ñun ay waxkat lañ. Dañ ci dégg la ñuy dundee. Donc nit ki aussi day baax boo waxee nga xam ba xam li muy wax gëm na ko wala gëmu ko. Parce que nit buy wax ay bëtam laay xool. Boo xoolee bët yi di nga xam.
Dëgg la, dëgg la.
Mais engagement citoyen bii ñu am, ak surtout ministre Ndioro Ndiaye, parce que du caaxaane loolu.
Ah oui, kooku suñu yaay ju baax la moom.
Parce que xam naa ko, damay liggéey naa ak moom, xam naa ko.
Waaw.
Donc engagement citoyen boobu, li mu daaneelee léegi dafa am importance. Tri sélectif.
Ouais.
Maanaam nga xam mbalit mu war a ànd ak mu war a ànd. Ci école lañ koy jàngalee.
Dëgg la.
Garab bu taxawee kenn dootu ko jubanti. Donc loolu moom wax dëgg na yàlla, ku ci war a jàpp na ci jàpp. Incha allah.
Wallaahi, ba pare li ci am solo mooy le fait que ngeen nekk ay jigéen yu dëkkul Sénégal, ah, nekk des femmes de la diaspora, nekk ci àll, waaye teewul yéen a ngi xalaat seen dëkk tout le temps.
Te ñu ngi leen di xaar nag. Dëgg la, dëgg la. Te dañu ñibbisi sax, dañu ñibbisi pour liggéey suñu dëkk.
Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Waaw, ñibbisi bi am na ci solo.
Waaw. Moo tax nag yéen tamit ñu ngi leen di woo, parce que porteur de voix yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw.
Merci, dinañ ñëw bu soobee yàlla.
Suñu gisee benn Pape Cheikh bu bale, professeur bu bale, dañuy ne ah, ñun war nañu ko def.
Te bale rek laa mën de.
Ah waaw, ñëwal ñu jox la bale ak brouette bu baax.
Ñun dimanche ñu ko doon concours suñu kër.
Alfi, yéen ñëpp ñëw leen.
Ki gën a fóot jiin, gën a bale ëtt bi, kooku day am neexal.
Vraiment, on vous appelle, vraiment. On veut vraiment que tout le monde vienne, ñëpp ñëw mobiliser wu, ñu jéem a liggéey.
On viendra, on viendra.
Parce que suñu leen gisee rek dinañ ne ah, comme que kii mu ngi koy def.
Waaw, très bien.
Même président woo nañ ko si moom itam. Dina on va y arriver.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax, madame Ndiaye, kontaan nañu. Femme leader issue de la diaspora FLD. Donc dimanche 3 bi bu soobee yàlla, ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni mooy buntu Casino Liberté, tàmbalee fa set setal ba zone de captage. Youssou Ndour moom mooy na lépp. Maa ngi dégg léegi ñu ngi teg set ci suuf te ñu ngi jëm ci indépendance. Boo waxee indépendance itam di nga dégg ni Youssou woy na ko, moom woy na lépp moom daanaka, moom Youssou Ndour.
Mais bul fàtte ni moom itam am na bis bu mu jagleel le 3 avril, bis bi nga xam ne ci la ñuy di set setal.
Ah oui,
Xanaa bu ñu paree rek fuural bi léegi nañ ko yóbbu Grand Théâtre.
xanaa bu ñu set setee ba pare fuural bi kon Grand Théâtre la. Loolu c'est une bonne idée, ah. Voilà, ñu ngi gërëm bu baax donc association donc des femmes de la diaspora ak ki leen fi teewaloon ci seen set setal boobu la nga xam ne ni ñoo ngi koy wàcc fileeg dimanche bu soobee yàlla. Léegi nag dañuy jàll ci bon plan yi ak Adjaratou Mati Dieng. Mati Carter, yow lañ ci àndal comme àjjuma bu jot ngay dem ci ay bon coin ngir ñu mën a am ay bon plan. Tey indil nga ñu ay bagages yoo xamante ni boo bëggee ma dimbali la yëkkatil la ko de. Waaw, bàyyi ma dimbali la rek.
Waaw, dimbali ma wala on off, dimbali ma rek ñu.
Waaw, jóg dina la jafe, jóg dina la jafe lool Adja. Alors Adja, loo indi?
Waaw, tey nag
Bàyyi ma jàppale la, jóg dina la jafe.
la ma doon wax rek, bëgguma mbalit. Waaw, tey nag damaa indi loo xam ne que ni kenn daa jeg ko ci paquet, mais ci conteneur la jóge.
Le je t'aide. Ah
Kees gi de gis nañ ko moom.
Waaw, xam naa Alfi moom dina ci mën a bénéficier wu bu baax a baax.
waaw,
Wuyul.
ayca Adja.
Kon nag tey Pape Cheikh, lii lañ leen indil toujours ci conteneur yi lay jógee, pour wan leen ni toujours rek conteneur yi du ay rek bagage yoo xam ne que ni dañ koy for wala ñu koy sànni, mais dañuy indi loo xam ne que ni dafay jariñ askan bi.
Xanaa pare mën nga koy may Mati, mën nga koy may.
Parce que bi passé docteur dafa wax lu am solo, parce que bu ñuy indi tamit nañuy indi loo xam ne après askan bi duñ ci gaañu. Parce que am na ci yu bëree bëri da nga koy indi, mais après li lore gi muy jure moo ëpp foofu li nga xam ne que ni moom lay faj après. Kon ñu ànd rek dem xool yi ak ñi nga xam ni ñoom la ñu àndaloon démb ci li nga xam ne moom moo di conteneur bi. Tonton mag, su fekkee ni élément bi pare na nga may ñu ko.
Jamono soppeeku, jamono soppeeku, jamono lay laaj ndeysaan.
Dama doon romb wàcc, gis conteneur bi wàcc, gis ci daal ay bagage yu am maana, yu am solo. Ma ne xaaral ma daal di fi wàcc, daal di yërndu. Bi ma yërndu nag, daal di gis ay poêle, ay meuble, ay chambre à coucher, affaire yu taaru daal. Moo daal ma ne xaaral ma ñëw xool, bu ko defee su ma fayee ko daal di jëndal soxna si lu taaru. Lii moom lan la sama waay?
Li ensemble la, dafa def ay casserole.
Casserole ah.
Waaw, mun na defar ruy.
Oui, waaw.
Boobu baax na ci omelette.
Bii nii ah.
Waaw, poêle la, waaw.
Bi poêle la. Paquet bi ñaata la?
Paquet bi yëpp soo ma joxee 25 000 ma jaay la ko.
25 bi ñaata pièces lay def?
Cinq pièces lay def.
Cinq pièces.
Waaw.
Waaw, lii moom baax na kat.
Am na bu mag boo xam ne mun na tàngal ndox.
Ah.
Waaw.
Kii moom dinaa ko jëndal sama jabar ji waay.
Waaw, loolu kay baax na ci soxna yi.
Ndax moo ci omeletal.
Waaw, incha allah, incha allah, loolu kay.
Ah, mais nag da ngay wàññi prix bi nag.
Loolu lan nga bëgg fay?
Ah, 20 000 nag du baax, 20 000.
Jamono soppeeku, jamono soppeeku.
Pour njaboot la, mën nga ci tàngal ndox, mën nga ci omelette, maanaam daal fa law daal. Bon, 20 premier prix dafa ne 20 000, mu ne na ma ko defal à 15 000 francs. Prix moom abordable na moom.
Bagage yi Angleterre lay jóge, donc ay produits yu baax la. Mooy li Mati wax rek, Mati bëggul mbalit quoi. Donc dañ lay ñëw indil yu bees tàq yoo xam ne ñi ngi seen ay paquet, day fii lañ koy dajee, ñu monter la nga yóbbu. Mais nag Sénégal xam nañ li fi ne, xam nañ ne poche yi feesul bu baax a baax, moo tax dañuy sóor askan bi ci lépp lu ñu mënti indi. Dañ xool loolu lan la doon, marché bi ñaata lañ koy jaayee, ñu xool na lañ koy xéwalee askan bi, ku ne mën cee jot. Ba pare du ñu indi benn bagage boo xam ne day lor askan bi, dañuy indi bagage yu baax, yu set, yu bees, xool poche askan bi nan la toll, ñu jéem leen ko jaayee ci njëg bu yemb, ku ne mën cee gis sa bopp.
Jamono soppeeku, jamono soppeeku, jamono.
Voilà, lii yëpp ay bon plan la yoo xamante ni li ma doon wax léegi da nga waaru. Ñun dañoo foogoon ni yii ñuy jaay am na ci yoo xamante ni baaxul, du ay mbalit la, mais apparemment li ñu gis nii ba pare cherul quoi. Bi ñaata lay jar, Adja Mati?
Bii Pape Cheikh moo ñu ko jaay bu ñuy xool ci sunu xaalis 3000.
Ensemble bi yëpp.
Ensemble bi yëpp 3000. Et Alfi moom mooy wax.
Et Alfili bokkul ak li nga koy jëndee d'habitude bu dee bees ci grande surface, mën na jar je pense ay 35 000.
35 000 jàpp 40 000, waaw. Parce que ay
Ba pare qualité la.
Waaw.
ensemble 5 pièces la, ah. 5 wala 6 pièces.
Voilà, qualité la teg ci Pape Cheikh.
Waaw.
Inox du xomaat, du def dara. Da ngay raxas, da ngay baxal, da ngay rusi, du dar, du def dara.
Waaw.
Te du xoosu.
Nekk waaw, te du xoos yi, non, du
Te du xoosu quoi.
Bii mën nga ci def kuddu, du xoosu.
xoos. Waaw, ak genre
Nduroowul ba tey ak genre yi.
Déedéet keñ.
du dar.
Yi mooy fonte épais yi nga xamante ni c'est spécialement conçu pour ça.
Ah.
Maanaam dañ ko defaree mu ñuul ba pare, soo ko utiliser ak ay kuddu du xoosu, du nduroo ak pool yi nga xam ne ñuul ñuul bi day day.
Ah.
Waaw, wan ma pool bi, wan ma pool yi xoosu.
Ñi ngi nii.
Oui,
Voilà.
Ak am jot.
comme xeet yi ñu yor ci suñu kër yi.
Voilà.
Bii par exemple du xoosu.
Bii day xoosu.
Ah, bii day xoosu.
Maanaam mënoo ko jonj. Bii boo ko jonjee couleur bi day day.
Mënoo ko bomb, waaw.
Mais bii mën nga ko jonj te couleur bi du dem.
D'accord.
Du dem.
D'accord.
Mu nekk waajoo xam ne dafa basé wu Angleterre.
Mais c'est intéressant.
Maanaam macha Allah, nee na moom, nee na ma keroog ma njëkkee seetaan affaire yi nga di bëgguma mbali, déjà sama bopp laa njëkk a xalaat que ni dañ ñu encouragé que ni bu ñu naroon a indi lu ni mel sax dootuñu ko indi, parce que xam nañ ni benn télé ci suñuy télé réew mu ngi gëstu ñun li ñuy def, donc kon dañu war a gën a
Waaw.
Dama ma mës a film.
góorgóorlu ci li ñuy def.
Te en plus méttiwul, dañu leen koy may. Ah, yow yaay dem vers ñoom pour wane seen liggéey, pour wane yu baax yi nga xamante ni ñoo koy indi ci kaw mu bañ a nekk mbalit.
Waaye wane seen liggéey. Xam waaw, xam nga lii yëpp dafa bokk. Xam nga boo nee seetu askan bi, ku xool sa bopp da nga ko cee war a gis. Kon ñoom itam dañ cee bokk, ñoom itam ñu dem seeti leen, ñoom itam encouragé leen ci li ñuy def, parce que li ñuy def dafa am solo. Ay xale lañ, boo xoolee kii xam nga ni xale la. Nee na ma bii mooy quatrième conteneur am. Xale bu ndaw dem bitim réew, au lieu que mu toog, la ñuy faral di wax ni tukki judduwaat, sama ci nuyu tata déggéen bu baax a baax. Tukki judduwaat am na, mais ñoom tukki ñu judduwaat parce que dañoo tukki xalaataan seen réew, la ñu am ak as néew ñu jënd ci bagage ñëwaat indi seen réew, waaye ba pare ñu yombalal leen ko yombalal goo xam ne, parce que gis naa fa yoo xam ne bi ma ko laajee prix bi mujj gi sax dama ko ne est-ce que yow mii dëggantaan forom mbir yi.
Oui, parce que lii rek firndeel la. Ba pare il paraît que léegi dañu def benn concept boo xamante ne comme ni ngeen ko doon xam nga, d'habitude dañ lay woo may la, buñ la mayee ay matériels yu ñuy utiliser la.
Waay
Mais dégg naa léegi dañuy dugg comme par exemple ci ay site internet, comme maanaam tey lii bu la doon dikkee ay 35 wala 50 euros, mun nga ko dem ba mu dikkee la 10 euros, maanaam ay 6000 francs nga jënd ko, nga dal xel ñëwee jaay ko 15 000.
waay voilà.
Kon vraiment je me dis lu baax la, c'est raisonnable.
Et puis ña daan maye mayeetuñu sax ndax ñoom ñoo gën a soxla seen yëf.
Waaw billaay, maye tuñu
Baax na,
Jamono neexatul ci àdduna yëpp.
dem
waaw.
Pape Lat mi Italie la jóge, Pape An mi Italie la jóge barki démb
maye.
Ndeysaan,
Waaw.
ak yeneen dëkk yooyu maye amatu fa de.
mais amatu.
Déedéet, jamono neexatul nag.
Ah, man ma ñu ma doon jox nag moom.
Ah waaye kon séddoo ñu.
Noo bokk.
Mais Pape Cheikh.
Non, waxuma may yi ma wax mooy comme li ñu naan boo demee bitim réew, tubaab bi bu utiliser bagage am ba pare da koy jël teg
Ah man,
Voilà, woo la ne la
Non, non,
ko ci mbedd bi,
kaay jël, waaw.
non.
après courant bu jël ñëw jaay ko Sénégal. Ça, moi j'y crois pas.
Lii keñ moom
Yooyu amatul,
mais loolu amatul, wax nga dëgg, loolu amatul,
Waaw,
amatul.
loolu amatul.
tubaab yi gën a soxla seen yëf.
moom amatul.
Waaw, ñoom
Ah, baax na.
Waaye lii moom lu yombul de, ah.
dañuy recycler sax léegi seen ay bagages.
Ah, lii ñu ngi ko jëndee 3000.
15 000.
Seen ay grenier
3000 lay jar.
3000 lay jël ensemble bi yëpp.
Waaw.
ci kañ waa yeewu leen a ngi ñëw jënd.
Waaw, waaye yeewu leen ak téléspectateurs yi seetaan. Ah Pape Cheikh, dama xamul ndax dina nangu téléspectateurs yi jël bii.
Trois trois noo koy waxee, 3 fois 5, 5 la non?
Ah, man de bii dama koo bëgg man.
Cinq pièces la.
Cinq pièces, pièce
3 fois 5, 15 la, donc pièce 3000 la.
Pape, génne ci sa xel
3000
Day
yow.
C'est vrai, ba pare cheru la.
la
ci qualité.
Waaw, man moom bii dama koo bëgg, xaw ma nag.
Pape, génne ci sa xel nag yow it.
bees taak.
Bii dama koo bëgg de.
Waañ bi dafa vide, nañ ko teg fii rek.
Déedéet, yónni sa jigéen rek ma demalal la.
Non, nañ
Bii dama ko bëgg, lii dama ko bëgg.
Ak Sa rakk dina dem tey.
Mati, nañ ko teg ci déco.
Soit léegi mun naa compter ba peut-être ba 5, bu fekkee am na téléspectateur bu nekk nii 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 nii.
Ci ligne bi
Waaw, bu nekkee nii ci ligne bi, boo ko jëlee nga may ko ko.
Nañ ko may benn.
nga may ko.
Bu fekkee nag amuloo, boo amul koo ko may rek nga may ma ko.
Yow am nga xolu ma mayee ko. Waaw, fii 5 secondes da ngay
Mën nañu compter ba 5, 5 secondes.
May ko benn.
5 secondes yi romb na pa.
Ah, Alaaji Pala Meng moo ñu
Ci benn.
Ñun ñëpp xaj nañ ci.
fekk si. Xam naa ni lii boo ko yóbbul soxna si da nga ñu koy bàyyil. Bu ñu ko dee jaay it, wóor na ma ni balaa ñoo wàcc di nga ma ko jëndal. Ñu ngi ñëw ci yow léegi nii. May ca may naa la 5 secondes.
Waaw, kon 5 secondes ñu xool ba xam ndax dinañ am benn téléspectateur ou téléspectatrice boo xam ne que ni dinañ ko compter, commencer compter ma xool.
Man maa ngi 4 déjà, maa ngi 4 déjà.
Ah, ma nuyuwaale ci yaa ngi wuyul, am na ku ne allo de.
Allo.
Ah, wuyul, mais allo bi fu mu jógee? Allo.
Allo, waa.
Waa, ko kan la?
Man la Gertrude.
Noo tudd?
Yow de boo ko dee jël si kenn du la ko jox.
Yaa
Bon, yokkaatal naa la 10 secondes, yokkaatal naa la 10 secondes.
Beneen 10 secondes pour marmite bi, yaa ngi mel ni kuy def
Yokkal aux enchères,
vente aux enchères.
naka lañ koy waxee.
yokkal naa la 10 secondes léegi, mayaat naa la 10 secondes.
Mayaat nañ leen 10 secondes pour ñi nga xam ne bëgg nañ casserole bi, ñu may leen ko. Ah, te mën na defar omelette, mën na defar tàngal ndox en même temps nga teg sa ruy fee. Xam nga yenn saa yi nag, wax dëgg fa yàlla, ñamu kii yeeg ñoom seen dalay xaw a sono def sa ruy bu baax rek wala sa xam sa yépp mën na cee nekk.
Waaw, fonde yeeg, waaw.
10 secondes jot na de, kenn ñëwul.
Tegaatal naa la beneen 5 secondes parce que man aussi yéene naa ko ñuy seetaan, ah, yéene naa ko
Aw
Waaw, vraiment.
jigéen ñi nekk ci biir kër yi, parce que lii dafa baax.
Ndeysaan.
Ah, imaginez ñaata la, 5 la ñu jaayee la ko 15 000 ba noppi itam muy lu bees loo xamante ni
Waaw, kuy laal lu
yaa koy dajji sa bopp,
yaa ko
ñu daj ci paquet la.
yaa koy dajji sa bopp.
dajjil sa bopp quoi. Ah
Ah, yaa koy
Waaw,
oui, ah oui, ah
dajji
lii kañ
oui, ah
sa bopp.
moom.
oui, ah oui.
Ma koy remercier moom mi nga xam ne démb moom lañ demoon seeti, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax parce que li mu def tamit yombul. Ak ñi nga xam ne it ñu ngi ñuy seetaan ami conteneur, comme niñ ko faral di waxee, bu fekkee ne am ngeen loo xam ne war nañ ko mën a ñëw xool si rek, war ngeen mën a ñëw. Bu ko defee nag ñu itam ñu dem seeti leen comme nañ koy faral rek defee ak ñeneen ñi.
Waaw, ko moom lu mu tudd ki yore conteneur boobu?
D'accord.
Coor, Coor la tudd, xam naa ne Coor la sant.
Coor. Numéro téléphone am ñaata la?
Waaw.
Waaw, numéro téléphone am ma seet ko. En attendant ma nuyu tata Ami Diané. Pape Cheikh nee na mu ngi lay seetaan. Tata Ami Diané jabar ci Diop si, ñu koy bëggee bu baax a baax, di bàyyi xel ci moom. Numéro mu ngi commencé 405, su ma juumulee 405 top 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 405 62 07.
D'accord, pour ñi
Waaw, pour ñi ko bëgg.
Waaw.
ko bëgg. En
Pour ñi ko bëgg, waaw.
Na sóoraale ñaari paquet nag pour ñun.
même temps bu fekkee am na téléspectateur, parce que may naa leen temps bi, bu ñu mënee dugg léegi nii, kii ku woote rek, jigéen bu woote ñu may ko mu dugal ko ci waañam.
Waaw, ñu may ko de.
Waaw.
Ah, baax na, xaaral ma jékki-jékki laata leen ko pour ñu gën koo gis. Tonton mag, bu fekkee ne am na ku nekk foofu nga jottale ñu ko rek, ñu bëggee ko baax a baax.
Tegal ko ko nii rek.
Soda Kassé tey la anniversaire, nga mën ko ko souhaité waale.
Ah, Sodo suñu xarit la.
Waaw, Alma ba Yacine Diall.
Sodo suñu xarit la.
Waaye si nañu bañ a fàtte.
Allo pa.
Ah, dafa mel ni kenn ñëwagul de.
Kon est-ce que bëgg nañ casserole bi?
Bëgg nañ ko sax, xanaa ñun rek ñooy
Bëgg nañ ko sax, waaye ñun ñoo ko gën a soxla.
Kon xanaa bii di ñëw ma indi fauteuil boobu.
fàtte ni coor.
Teg ko
Ah waaw, ba tey baax na ci de.
Waaw, sañ naa ko nag.
wala salon carrément.
Waaw.
Waaw, sañ naa ko, sañ naa ko, mais xam nga lu ma jaaxal, ku may jàppale ba ma yegg seeg moom.
Bon, en même temps mën nañu xaar fii ba 10 heures, bu fekkee am na ku dugg rek ñu may ko yi nga xamante ni Ajaratu Mati moo ñu ko indil ci ay bon plan am.
Incha allah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi /TFM wala suñu site internet www.igfm.sn. Ki ñuy rejoindre ci plateau bi di Alaaji Pala Mbeng Lébu. Pala, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay ci bis bi tey. Ñu ngi jëm nag ci ay mbir yu am solo yoo xamante ni yaa ngi ko ànd ak sa ay mbokki lébu.
Voilà, salaamaaleykum Pape, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem.
Amin, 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 amin.
Di nuyu sénégalais yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi nag, ndax jàmm moo waral lii yëpp ñu mën ko def. Kon jàmm jooju yàlla na sax ci darajay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Waaleykum salaam.
Di nuyu ñi nga nekkal ñëpp ci plateau bi, di ay nit yu baax, ay nit yu valeur, di ay sénégalais yu ñëpp di safoo. Et seen émission bi di émission bu am solo, ama am solo.
Jërëjëf.
Fa tabaarakalla, li si ëpp solo nag, xam naa faale ni ñoom li leen ciy gën a intéressé mooy Alfi. Xam naa ne Alfi moom, xam naa ne baax na ci affaire, parce que ndóoyee ni moom bu ñu xëyee ñu ngi xool Alfi daal di ko copier. Kon lii yëpp yàlla na yàgg te sax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin Mbeng.
Oustaz Pape, fa tabaarakalla, macha allah, yaa ngi taxawu diine ji, yàlla na Yàlla fay la.
Amin.
Mati moom sama jigéen moom, tabaarakalla. Ah, Masamba moom, fa tabaarakalla, yàlla na Yàlla barkeel.
Laaji Paala.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay xool tout le temps.
Amin, amin Mbeng.
Ndeysaan.
Wolofal beeg yëpp, macha allah. Ah, Adja bi moom, fa tabaarakalla, macha allah, moom suma xarit la.
Waaw.
Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag. Donc ñu jëm nag ci ay bés loo xam ni daf fi deewoon. Yàlla suñu borom dogal ñu am fédération bu tudd les peuples de l'eau.
Maanaam ñi nga xam ni dañuy dëkk ci booru ndox, wala ñuy liggéey ci ndox, wala ñuy jaay mbaa ñuy jënd luy jóge ci ndox, maanaam géej yeeg dex yeeg rivières yi. Donc ñu nekk ci partout nag ci Sénégal. Ba tey ñu dem affilié ci fédération internationale bu peuple de l'eau. Ñu dem nag ay cérémonie yoo xam ne ñu ngi koy def ci année bii di 2017, ñu fas yéene 2016, et donc ñu amat beneen programme pour 2017. 2016 bi ñu ne le 4 avril. Donc comme ñun peuple de l'eau li ñu séq gaal la, te gis nañ ne régate amoon na fii après mu dee.
Gëj na fi am. Mel na ni ndax dafa nax saay sax moom régate.
Mu gëj fi am. Dafa naax saay. Dama ciy joxe rek benn anecdote. Démb dañu dajale les rameurs, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a compétir. Ñu doon def ak ñoom les signatures des contrats yi nga xam ne moom la ñuy jox pirogue yeeg yooyu. Benn xale mu ne moom dafa juddu 77 di liggéey ci géej, mais musul joow gaal.
Ba mu juddoo ba tey ci géej.
Ba mu juddoo ba tey di liggéey ci géej.
Yàgg na.
Gaal motorisé lay yor di liggéey, musul ay gaalu neuf rek lañ doon joow, mais rawante gaal da koy gis di ko dégg, mais musu ko gis, musu ko def. Et donc xam nga ko juddu 77 ak léegi mu ngi bëgg a yàgg te gisuloo loolu.
Mu ngi bëgg a yàgg.
Et donc Pape, mu nekk lu nga xam ne culture la bu ànd ak sport boo xam ne c'est chez nous. Sport la boo xam ne ñun ñoo ko moom. Et ñun nag fédération des peuples de l'eau, ñu ne nag loolu dañ koy jël comme prétexte def rawante gaal pour mu nekk suñu entrée de communication, pour mu permettre ñu mën a communiquer, parce que fédération des peuples de l'eau yemul ci festivité culturelle rek, mais dafa am ay volets économiques, les groupements des femmes yoo xam ne dañ leen di encadrer, di leen accompagner, di former aussi les jeunes, parce que dañ ne réew formation moo ko yor. Et avenir u réew mi, jàpp naa ne il faut que ñu former ndaw ñi. Donc ñun ñu ne nit aussi mënuloo am li nga bëgg ci moom mbete da nga ko fekkul ci li mu bëgg. Ñu ne il faut que ñu jël loo xam ne dañuy dem fekk ji nit ñi ci li ñu bëgg pour mën a faire passer notre message, mais ba pare mën a réaliser suñu ay projet ci wàll boobu. Ba tax na ñu jël nag léegi le 4 avril, ñu ne ci lañ fas yéene organiser rawante gaal boo xam ni ñu ngi koy def ci baie de Bargny, diggante Bargny ak Tëngéej, fi nga xam ne sax moom moo fi des ci place boo xam ne di nga romb tali bi di gis géej. Et Pape, gis nga place boobu, xëy na danaa ko wax tey, dafa am lu doy waar, amul fenn ci àdduna fooy dem ba gis place bu mel noonu ci àdduna nag laa wax.
Ci yaatuwaay ak taar.
Déewalay la fa dajate leneen raxu leen.
Dëgg la.
Fram, fer, route, air, mer.
Waaw.
Géej gaa ngi nii, tali baa ngi nii, raay baa ngi nii, jaww ji, te dara raxu leen, amul lu dox seen diggante.
Suuf sa.
Diggante géej gi ak tali bi dara new fi, diggante tali bi ak raay bi dara new fi, diggante raay bi ak géej gi ak tali bi jaww ji rek a fi nekk.
Dëgg la.
Foo dem ci àdduna di nga gis tali, doo gis raay, mbaa nga ainsi de suite, mais foofu rek ngay gis loolu daje fa ci noonu. Mu nekk foo xam ne nag mag ñi def nañu fa ñaan. Kon donc ñun bi ñu amee xalaat bi, ñu ne fu am ñaan ak place yu mel noonu, dem fa di fa tàmbalee la ngay def dana am solo.
Day nekk ngëneel.
Donc moo tax ñu dem foofu ci baie de Bargny bi nga xam ne diggante Tëngéej la ak Bargny, ñu fas yéene ko faa organiser le 4 avril.
Du régate rek lay am, am na itam yeneen i mbir yuy am ci bis bi.
Déedéet, danañu indi ndëppkat yi ñu ñaan.
Très bien. Ah.
Ñu indi ndëppkat yi ñu ñaan. Oustaz xam naa dana duma ci sori, waaye daal xam naa ne Alaaji Malick mi dàq jàng gaa yi daal, bi mu fi ñëwee fi la fekkoon aada ak cosaan ak diine te dindiwul aada.
Dindiwu.
Yooyu yëpp dafa bokk ci suñu cosaan, dafa bokk ci Sénégal, dafa bokk ci lébu gi.
Kon donc dafay baax parce que parfois xam nga réew dafa am ñoo xam ne dañuy wax te wax ba ñuy wax xëy na ñoom duñ ci jublu yàq, waaye wax ba dafay yàq. Te booy def cosaan di def ndëpp, day am ñoo xam ne dañuy contester loolu, bëgg a jël ali bi sukkandiku ci diine. Ñun nag xam nañ ne mag ñi daal, ñoom Serigne Touba ak Alaaji Malick nekkoon nañ fi radiyallahu taala anhu, te bàyyi woon nañ fi aada ak cosaan.
Radiyallahu anhu.
Kon bu xaraamoon duñ ko fi bàyyi. Kon nag ñi bëgg a def ali bi, bëgg a naxsaay suñu cosaan wala diigal suñu aada, ñooñu dañ leen di xamal ni Ñun daal fu ñu référé wu, ñooñu bàyyi nañ ko fi tawaxuñu.
Donc bisu 4 avril yëpp ngeen tànn.
Bés la boo xam ne bésu 4 avril bi dana am ndëpp, dana am ndaw rabbin, dana am gumbe, suñu mbokku séeréer yi danañu ñëw, suñu mbokku cubalo ya nekk ca Fuuta danañu ñëw.
Très bien.
Parce que programme bi dafa démarré 4 avril, mais ñetti programme la. Bii dañ ko jox président de la République, mu jàpp ci bu baax nag. Waaw, le président Macky Sall dafa jàpp ci journée bi bu baax a baax. Yebal ñu le ministre de la pêche, Omar Gueye. Moom it boobu ba léegi dafa bokk sax ci biir comité d'organisation bi. Ablaye Diouf Sarr bokk ci biir comité d'organisation bi. Ministère des sports yebal ñu Mbaye Jacques, mu nekk ci biir comité bi. Ministère du tourisme moom it jàppale ñu bu baax a baax, mais Mbagnick Ndiaye nag moom defe naa kenn da ko cee raw, ndax moom culture ak cosaan bi moom lañ ko dénk.
Moom lañ ko dénk. Président sax mooy protecteur des arts.
Mu yebal ñu kundul, mu yebal ñu so
Président ci boppam moom la ñu dénk culture sax moom.
moom la ñu dénk culture, voilà. Donc mu yebal ñu kundul, mu ñëw ci biir comité bi. Ñu di ci liggéey depuis plus de 2, 3 mois, ñu ngi ciy liggéey. Mais franchement ñoom ñëpp ñu jàpp ci.
Très bien.
Et la police pour la sécurité ñoom it fa tabaarakalla. Et la gendarmerie ñoom it fa tabaarakalla, ak seen brigade maritime ak marine bi, ñoom ñëpp tey jii mobilisé wu nañu pour la réussite de cet événement.
Très bien. Cet événement.
Et donc vraiment TFM nekk nag suñu partenaire bi nga xam ne dañu innover.
Ah oui, ah oui.
Parce que innovation bi mooy xëy na du sax nattuwaay bi, mais gis nañ ne làmb fi mu yëg xaalis a ko fi indi. Fay mbër ba mu doonee mbappat di doon fo rek, làmb yi siwaloon fii amuloon engouement bi mu am. Donc ñu gis ne aussi mool biy joow buñ ko dee fay di fay gaal gi, ah jàpp nañ ne dina am benn enjeu financier buy permettre pour ñu rehausser mbir mi.
Lamb ni mu nekkee événement, régate noonu la meloon.
Noonu la meloon.
Waaw.
Et donc tey jii rameur bu nekk dañ lay fay, dañuy fay 20 000 francs par rameur.
Très bien.
Ku téye joow rek participer dañ lay fay.
Dañ lay fay.
Gaal yi ci boppam dañ leen di fay entre 500 ba 1 million. Donc lu musul am ci régate. Et donc danañ ko organiser, fexe ba mu discipliné, ba ñëpp jàpp ci.
Voilà. Voilà. Voilà.
Kon nag xam naa ne bu amee.
Waaw, dañuy bàyyi docteur Massamba Gueye.
Waaw, bon, comme temps bi xoj nañu, dañ koy féliciter rek ci li muy def yëpp, parce que moom toujours même buy def làmb dafay wone que ay moment la moom day dama naan ne làmb ji sax prétexte la ko jëlee rek pour ku perpétuer tradition yi. Fi mu koy defee nag dafa xaw a doy waar, ndax mag ñi dañu daan wax booy dugg, sëñ Fallou da doon wax ne des fa duggee juróom-ñaari Fatiha.
Fatiha moom laa bëggoon wax.
Fatiha. Donc foofa la fa nekk, ku xam baatin, xam tuuti élément, xam ne place bi choisir ko par hasard, parce que Palla xam na bu baax fi mu dëkk. Donc dañ koy encourager, di ko wax ne aussi activité citoyenne yi ñu doon wax boobu ci la bokk. Di leen féliciter, di ñaan yàlla aussi sponsor yi ñu jàpp ci, ndax yu mel nii dañ ko war a sponsoriser.
Incha allah.
Di ko féliciter bu baax Palla pour tout nag, pour tout, duñ dugg dans les détails, mais félicitations.
Voilà, jërëjëf Alaaji Pala Mbengue, ñu ngi lay gërëm bu baax ba le 4 avril bu soobee yàlla.
Jërëjëf. Donc ba bu ñu jógee 4 avril aussi, Pape Cheikh, dañuy dem Foundiougne le 1er mai. Incha allah bu ñu jógee Foundiougne le 1er mai, dañuy dem nag Saint-Louis.
Ah, incha allah, incha allah.
Parce que bu ñu demee Saint-Louis fa la ñuy dajalee nag suñu mbokk ci boole yeeg ñi nekk ci dax yeex yooyu.
Parce que dëkk yooyu nekk yëpp c'est des peuples de l'eau, ah.
Te boobu première dame moo ko jël en charge, madame Marème Faye Sall, bi nga xam ne aussi moom ku gëm culture la, ku bëgg cosaan la.
Très bien.
Moom it jël na boobu en charge. Ñu war a dem le 15 août Saint-Louis.
Incha allah.
Bu ñu jógee Saint-Louis, Sénégal li mu am it daf koy jaay. Parce que wàllu tourisme, il faut que ñu xëcc touristes yi ñu ñëw. Moo tax ñu am collaboration ak ministère du tourisme. Bu ñu jógee foofu au mois de novembre, incha allah dañu fas yéene dem Cap Skirring. Ku nekk Cap Skirring wax tourisme Sénégal.
Bu soobee yàlla.
Kon donc il faut que ñu di ko jaay. Et donc date yi dañ ko bëgg a fixer, inscrire ko ci suñu agenda, di ko def chaque année.
Chaque année.
Loolu lañ bëgg incha allah. Ànd si nag ak télévision yépp. Waaye nag TFM moom defe naa da cee jiitu.
Seen télévision partenaire la.
Te lu musul am, ça sera transmis en direct.
Incha allah.
Donc loolu déjà jàpp nañ ne professionnalisme baa ngi fi et expertise baa ngi fi. Fa tabarakallah. Donc Pabal, kon donc ñu ngi woo sénégalais yépp que mu nekk fête bu neex, parce que fête indépendance la, mais aussi ñu profité ci pour que sénégalais yépp ñu rehausser si vraiment les régates, parce que on en a besoin.
Jërëjëf. Ok.
Et donc vraiment ñu ngi ci am mbég lool, di kontaan lool bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mais yeewu leen bi nag, Mati, man defe naa palaat yi nga tegle, Pape Cheikh daf doon wax naan du ma ko mën a yóbbaale, Mais jàpp naa ne affaire bi foog ma yóbbaale ko parce que léegi daal man nañ ma jox affaire bi ma yóbbu ko, bu ko defee problème bi day réglé.
Ñu ko bëgg a bëri de mati ay problème nga fi yëg ah. Waaw.
Xam nga te Pape
Massamba,
Waaw,
Cheikh, xam
waaye daal nañ
atte boobu yomb na de.
nga moom lu ma yor moo ko moom. Donc su ko laajee nga laaj ko nag, man dinaa xaw a jaaxle tuuti nag.
Waaw. Ah, day metti ci yow de.
Waaw,
waaw
Mati, xanaa danga ma fàtte.
dinaa xaw a jaaxle de. Ah, moo ma jaaxal.
sama xarit la nag. Mais aussi dafa am lu ñu dul wax loo xamante ne dafa am lu tax mu bëgg koo def.
Waaw,
Ah.
Pape, fi mu ne li mu lay wax nii, buñ doon puluf, non, fii lay tàmbalee te fii lay mujj.
Waaye damay ragal mu xoos ma ci suuf na ma yow bul wax
moo ma jaaxal.
Non, dafa am lu mu ñam te taxamtikoogu ko te yaakaar ko fi.
dara, yow bul wax dara, yow laa faral.
Waaw, oui moom.
Waaw, kon léegi dama koy jàppale, léegi dama koy jàppale rek, nañ la ko jox léegi mu
Waaw, way walaa bëgg nga wayalaat ma ko rek bàyyi. Waaw,
Ah,
jeex.
déggoo ma de.
Ah
parce que defe naa bi
Way wag ma wayaloon laa bëgg nga wayalaat ma ko rek.
ah yii
Ci kaw bu génnee wuy ma, ci kaw bu ma yóbbaale.
non, damay bàyyi ba nga ba déwén boo dellu see incha allah ma woyal la ko.
waaw. Ah non, c'est que way bi da nga ko waroon joxe mu nekk avant premier wu
Waaw.
Waaw, xam nga
4 avril, parce que mën naa am boo ko woyee Sénégalais yi soxla pour nga ñëw woy ko 4 avril.
te moom
Moo tax Pape way wi mënatul ñàkk.
Xam nga woyoo, damay ragal woyal la ko. Oustaz Pape Hann comme dafa bëgg màkk, damay ragal moom it saa yu ñëwee pour ma woyal ko ko.
Waaw, Pape Hann dafa bëgg Makka wala Makkaa ko bëgg?
Allahu akbar.
Wallaahi ndeysaan.
Ah, parce que fa tabaarakàlla gis nañ ko foofu de te daje nañu fa ay yoon yoon fa
Waaw, dëgg la de.
Wallaay xaj macha Allah.
tabaarakàlla. Mais nag yàlla bu mu ump benn jullit nag Pape, yàlla na fa jullit
Amin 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 amin
Jërëjëf Mbengue.
yépp dem parce que lu baax ci jullit la.
amin Mbeng, amin Mbeng.
Moom it mu fay liggéey liggéey bu rafet.
Donc ñu ngi ciy profité di remercier président de la République ci li mu def bërki démb ci aj gi ci conseil des ministres. Donc loolu lu am solo la ci réew parce que ponk la bu ñuy mottali ji ci l'islam, ay jullit di ko defi ji, ay sénégalais di ko defi, seen président de la République ne nañu ko def agence pour crédibiliser ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci félicité di ñaan yàlla, yàlla may ñu ñu yegg ci ak jàmm ci darajay Moustapha sallallahu alayhi wa
Amin amin Mbeng.
Jërëjëf
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam.
Jërëjëf
Mbengue, dégg nañ dégg ci yow.
Mais ñoo gën a bëgg yàlla na Masamba bu déwénee war ngaa dem Màkka nag.
Alaaji Pala Mbeng. Incha allah,
Incha allah, waaw, jot naa ci ndigal de.
Incha allahu rabbi.
Ah
Sëñ Matar Lo de, sëriñu daaray Kokki, moom loolu la ma meree, moo tax ma def ko farata moom.
ah
Waaye xam naa bu may dem sa agence laa jaar.
non, fi mu ne tàllal nañu la loxo, defe naa ne sax moom fi mu ne moom bu ñu demee dañ leen inscrire en attendant.
Incha allah, incha allah, waaw, boo demee rek inscrire la, incha allah.
incha allah.
Mais Alfi, affaire bi nag li ma jaaxal mooy da koy togg du ko séddaale, xanaa mooy dem mu defal ma ci mbuus bopp.
Léegi la moom sax moom mooy day togg léegi.
Ku lay filmé.
Alfi, commencé togg bi.
Waaw, aywa, comme ça mu mën a yóbbaale.
Ay sa commencé togg bi, waaw.
Xanaa ñu dem xool.
Kon nag kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbeng, jërëjëf Mbeng, jërëjëf Mbeng, jërëjëf Mbeng.
Yal na yàlla fay, yal na yàlla barkeel yëpp, yal na yàlla dolli jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu.
Ayca Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi moom ngay toggee Alfi. Alors tey nga nar a farci sa yi nga indi.
Waa Pape, mu nekk ay batbout parce que xam nga ni batbout.
Bat bout, j'arrive pas à prononcer ça, moo tax ma naan la yi nga indi.
Batbout, waaw, moo tax li nga andi batbout mooy mburu bu yi nga xamante ne recette bi mi ngi jógee Maroc.
Voilà, bat bout dafa bizarre quoi pour man.
Donc li koy defar yomb na trop te am na fi, muy farine, levure boulanger ak xorom ak ndox. Donc moom la ñu jël mélanger ko, mel ni kuy defar comme sunu ay fataaya rek. Mais ñoom seen particularité mooy dafay rond, maanaam mooy mburu bu rond boobu nga xamante ni ñoom en général dañ koy faral di utiliser. Donc li ñu ko décidé farcir nag mooy viande hachée bi nga xamante ne togg nañ ko ba pare, parce que dañ soxla woon quand même mu sedd avant ñu koy def ci pâte bi. Donc dañu jël viande hachée, jël courgette, jël ñaari xeetu poivron bu jaune ak bu orange, donc jël laaj ak épices yi nga xamante ni ñoom tamit Maroc la ñu baaxoo, lu ci toll ni mel ni cumin, lu ci mel ni cannelle, lu ci mel ni ras el hanout. Donc def ko ci biir, togg ko pap bi ñu paree def ci tuuti persil pour mu andi maanaam touche de fraîcheur bi nga xamante ne moom la herbe aromatique yi di joxe. Donc li particularité wu recette bi mooy dañuy jël viande hachée bi jéem ko dugal ci pâte bi te du déborder, maanaam du génn. Donc loolu nag, comme ni ma koy faral di defee chaque matin, Pape, dañ ciy ànd ak les beurre Sofia, parce que ñoom ñoo ñuy gunge ci partie cuisine bi, di ñu permettre quand même ñu réaliser suñu ay recettes enrichies en produits laitiers te riche en vitamine A et E. Duñ leen fàtte saa su nekk, parce que dugg na moom la ñuy utiliser pour toggee ko suñu ay viande hachée. Donc moom yooyu tam ci yeneen xeetu baax baax yu beurre Sofia mën la, maanaam su fekkee da ngay togg loo xamante ni bëggoo matière grasse yu bëri, mën nga jël beurre Sofia toggee ko ko au lieu nga koy toggee dëwlin. Donc dañuy jël maanaam farce bi bu sedd bi nga xamante ne bàyyi nañ ko mu sedd, njëkk ko def ci benn couche bi, maanaam couche u pâte bi nga xamante ni étalé nañ ko. Donc jël kubéer bi, donc def ko ci biir, jéem a fermer maanaam rebord yi. Donc bu ñu koy fermer nag, mën nañ ci def tuuti ndox pour nga xamante ne daf ñuy permettre ñu souder ko. Donc buñ ko defee nii, dafay mel ni genre galette, daf lay jox galette yi nga xamante ne en général dañ koy gis ci commerce bi.
Ñaari façon, ñaari technique nag mën nañ ko utiliser pour togg ko. Maanaam jël sa poêle bi nga xamante ne moom laa wan léegi mati, nga def ci sa dëwlin, def ko ci be farce bi ba mu dooree, nga delloo ko. Su fekkee tamit mën nañu jël lu gën a sakkan comme ni ma ko defee, dama jël siis yi nga xamante ne ñoom laa njëkk defar, enfourné ko pour mu permettre ñu quand même ñu gagner du temps. Mais mën nañ ko togg ci gaz pap, comme lobb gaz Maam Jaara yi nga xamante ne ñoo nekk ci wet bële, pour mën ñu jàppale tamit ci waañ bi. Donc nii rek lañ koy defee pap, jël bat buti farcir ko, donc saaf ko, su génnee ñu déguster ko. Mën nañ ko lekkee moutarde, mën nga ci def kaani, mën nga ci def ketchup, ça dépend, c'est au choix. War nga lekk ko Dafay mel comme fataaya.
Dafay mel comme fataaya. Ok.
Donc juste rappeler que su fekkee dañuy togg viande hachée yi, nañ ko assaisonné ba mu saf, maanaam def ci xorom, poobar, def ci kaani ak saf safal yi nga xamante ne moom lañ ciy def yëpp, parce que su xasee ba dugg ci biir, soo ko xasee ba farcir, dootoo ko mën a assaisonné. Moo tax genre farce yu mel ni dafay baax nga defar sa farce mu ñor ba pare.
D'accord.
Donc pâte bi rek la ñuy may temps pour mu ñor. Viande hachée bi ñor na ba pare, ñu mën ko déguster en privé, Pape Cheikh, toujours avec les beurre Sofia.
Voilà, et puis on va permettre invité Oustaz Pape Hann ñu yegg si ci plateau bi laata ñuy jàll ci cant yi nga xam ne ni da nga ñu koy indil ci télé bi ci suba gi fii ba 11h ci Télévision Futurs Médias. En attendant itam, xam ak xamle dañ ci ànd léegi ak docteur Massamba Gueye. Baat yi nga xamante ni moom la ñu bëgg bind tey, dañuy njëkkee ak bu njëkk bi. Boo ko dee wax da nga naan tayyi bu njëkk bi.
Waaw kay.
Tayyi.
Tay yi.
Tayyi.
Tay yi.
Ñun bu ñu ko dee bind dañuy bind te ñaari A Y ak I rek bàyyi noonu.
Jaru ko parce que ñaari Y la.
Ah.
Normalement T la ak A bu am accent ak ñaari Y bu fekkente ne régie bi am na ko. Donc ñaari boo koy bind da ngay bind T, bind A accent.
D'accord, c'est dommage que ñu ne amuñu ko nii ci suba gi. Ñu ngi ci jégalu, dommage, waaye bëggoon naa ñu gis ko et loolu dina doon baax.
On pourra y revenir vendredi. Mais c'est juste pour ñu xam que tàyyi ak tàyyi du benn. C'était ça l'importance.
Ah, tàyyi.
Dama tàyyi ak damay tàyyi du benn. Boo jëlee chewing-gum nga taf ko fenn, boo koy génnewaat dañ naan tàyyi ko. Ak da ngaa tàyyi, c'était ça l'intérêt, c'était mais comme defuñu ko, bon, dañuy off parce que j'ai un respect énorme pour les langues nationales de du ma ko foyee. Donc comme ñoom dañ ko foyee écritel bi, du ma def rubrique bi tey.
Ah, te Massamba Gueye dafa neex. Docteur a ngi. Donc boo tayee singom bi noonu nga koy dindee mooy tàyyi.
Tàyyi moom mooy baat bi ñu waroon def tey.
D'accord.
Méngale ko ak tey. Méngale ko ak tàyyilu. Mais mënuñu ko def nii dem man duñ ko improviser.
D'accord. Donc tey Donc tey kenn du ko taawi.
Waaw.
Waaw, kenn.
Non, tey moom li ma gën a bañ ba may daan jàngale laay def. Tey moom damay banque samay yoxo.
Ay co docteur bañ na, docteur bañ na, ñaani bañ na kon.
Waaw, non, ñaani bañ, ñaani bañut sax, ñaani dafa yeewuwut, ñaani yeewuwut tey.
Kon ñaanee ngay nelaw ba tey.
Jërëjëf docteur Massamba Gueye.
May naa sama waxtu maam Thiat.
Waaw.
Gannaaw Louga.
Oustaz Pape Hann, kii ñu fekk si sànq ci suba rek ñu ngi koy wax ak suñu xaritu téléspectateurs yi nii mu ngi jóge fu sori. Waaye tey dafa ñëw spécialement pour bégal téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Alaaj Pape, pour bégal leen, wax naa la émission bi moom bis bu ne rek ñu jëli ci ëttu kër yi diine ji ne ci biir réew mi. Sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom it dañu bayal rasulullah yi ba am ngërëmal Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bind ay téere yoo xam ni seen dund seen lépp dañ ci bàkk yàlla, def ay tawasulaat, bàkk ci yàlla, ñaan yàlla mooy tax réew mi di am jàmm, waaye itam tagg Sayyidina Muhammad. Lu ne wax nañ ko rasulullah. Waaw, loo xalaat rek mag ñi wax nañ ko Sayyidina Muhammad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na lu ne. Rawatina nag moo tax ñii nga xam ni ñooy jàngikat yi ne ci këri diine ji, ñoom it jël seen dund, jël seen lépp jox Sayyidina Muhammad, di mokkal xasida yi. Bis bu ne ñu am ñu ñu woo. Te nag ñu ngi woo njabootu Cheikhil Khadim radiallahu anhu, di maam Thiat Cuun, jóge ba dëkk Njaañ la bàyyi ko. Docteur Massamba Gueye benn yoon la ko déglu, mu daaneel ko daaw jéeg ba tey mi ngi may wax maam Thiat Cuun.
Macha Allah.
Kon Thiat, bala ngaa nuyoo rek, saxaar bu jubee gaar day korne. Bismillah.
نهاني حب الله والمهيمن عن الميل أما اختير ولا أخمن. ناني حب الله والمهيمن عن الميل أما اختير ولا أخمن. نبس لقى حبا لمولاي وحده خديما لمن أندركي كلا تلسنو نصرت بنا الميل بلا قماد لفرد على قلق ولا أنا ديدن نويت الدوام سكر وسكر خادما لخير ولا لما أسر مسين نبي رسول خير حبل وسيد قليل نبيب مثله ليس يولنو نجي خريب شاكر وشاكر جواد كريم بالمكارم يوسن نقي تقي سالئ وهو مسلم بشير لمن لله بلقيسن نبي أديب سوء وصب نسير لمن بالكور وسيرك يولنو نسير بلا قث نبي حديب سوء مهسب نسير لمن بالكفر والشرك يولن نسير بلا قث حليم محمد
Billahi sallallahu billahi. Aha. Billahi. Aha. Dégg nga Sëriñ Bamba li nga njëkk a wax, li nga njëkk a wax. Aha. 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 Billahi. Aha. Xayru abdin wa sayyidi, lu ko jiitu xayru abdin wa sayyidi.
خليل حبيب مثله ليس يولن نجي خريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يوسن
Aha. Aha. Billahi. Aha. Dégg nga, dégg nga. Sëriñ Bamba dafa wax ni rasulullahi mooy xaritu yàlla. Xam nga boo jàngee ci alquran, docteur, di nga dégg yàlla wax ci incha Ibrahima ne ko yaay sama xarit. Wa taqazallahu Ibrahima xalila. Sa xarit waxoon naa la di la xaj pap, da ngeen di xuloo léegi, xeex léegi, sangu àndaat. Waaye sa soppe nag lu mu def neex na la. Rasulullahi mooy soppe yàlla. Sëriñ Bamba ni xarit gi yàlla joxoon Ibrahima, yàlla nangu na ko jox ko rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa
Waaye la dàq xarit mooy soppe, yàlla jël na ko jox ko Sayyidina Muhammad. Xaritam la, soppeem la. Waaye Ahmadu ne kii moo gën ci jaam yi mooy rasulullahi. Loo wax?
نبوت قبل البرايا خد انجلت لو سبق حين الجد في التين يخزن نجيد مجيد موسل من انتهى معلل مفدال ومخن ومولن
Aha. Aha. Billaahi. Moom la. Bi muy xam ak nubuwaam dara amagul.
sallam.
Mustafa moo daan wax ni kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa, yàllaa ko wax, fa xalaqtu xalxan fa bi arafuni. Nekkoon naa man yàlla di mënd di magasin, kenn xamuma. Bi ma bëggee ñu xam ma man yàlla, ci laa bind rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci ta yàlla ni ci Sayyidina Muhammad lañ may xamee. Njool màkka ni kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa inna aadama la munjadilun bi tinatihi. Nekkoon naa man rasulullahi di xam sama nubuwa, di xam ne lu yàlla bind mana, te ba ma koy xam aadamaa ci diggante ban ak ndox mi ne ma sotteegul. Sëriñ Bamba ni bi muy xam ak nubuwa moom rasulullahi dara feeñagul. Aha.
نفالي وإبقائي وفوزي بلا أنا بكوني خديم المصطفى تتبين نسيت في سري والجري لي بدت بي خاد الرحمن صدر يوسن نويت رضا الرحمن في خدمتي لمن إلى قير وساقة من ليس يسنو نفالي سوانا بنبي الله وصدا وسيق إلى خير لسيتكحنو
Billahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Oh. Billahi. Ndeysaan.
Ndeysaan.
نال وايد الخار حل بي فراد ومصنع أدبر سم لينو نففت بي أردا الزايد السفت حديثا مع خيري مخن يمكن نسافة كلي ميل خطارت والسنة إنساء ربي أبين نسل بكوني عبد ربي قديم وصوابي أمري والدار الموتن نويت بما الاختيار سكرا بقمة لخير وراء نيو المقبل محين كتبت وكلي فارق الذنب والسركة وقبل استرى ربي لسي بهت ترك كلامي ونيتي وفحلي توجهت إلى من كفاني سوء والضر والسكا كفاني حفيس مانيون جنوة النداء ولقد
Waaw waaw.
Oh oh billahi.
أهبابا بهم أسلك كتبت وخدي سكر ربي مقاتبا لمن أباها أنك الكليسة صدنك
Ndeysaan. Ah, macha Allah.
Doo dem, xaar ma yeewu leen please, dañuy continuer ma yow ba 11h incha allahu taala.
Déedéet. Waaw waaw. Ay cant la rek.
Xaaj Pap maam Thiat Touré Ngo, yaakaar naa tey mboolem njabootu Cheikhul Khadim am na lu ñu yëg, waaye waxuma sax njabootu Sëñ Touba, mais mboolem ku bëgg Seydina Muhammad, mboolem kuy jullit, yaakaar naa tey am nga loo yëg ca ngay déggee ni mag ñi daal lu ne wax nañ ko Rasulullah.
Waaw, macha Allah. Macha Allah, wallahi. Wallahi. Wallahi, wallahi. Aha. Wallahi. Wallahi.
Mag ñay wax ni cere njaboot boo ca bëggee da nga naan doom ja yaa ngu.
Wallahi.
Xam nga loolu mooy lan? Mooy ku ne bëgg na yàlla bëgg la.
Ba pare li ma neex ci ñoom ñi nga xam ne ni farataaluñu sax Ndakaaru, ñoom ñoo desee am na lu may tooñee ñoom Mado di leen naan loolu ñambaxtaan laa ko tuddee, mais am na authenticité bu nekk ci ñoom daal boo xam ne ni boo leen gisee rek xam ko.
Mi ngi noonu moom, xam nga xam-xam moom, xam-xam dëgg boo ko bëggee moom da ngay génn Ndakaaru.
Génnal Ndakaar, voilà voilà.
Ndakaaru moom, Ndakaaru gu lëj gii, Ndakaaru gu bëri problème gii, Jàng ak seetaan télé mënul ànd.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Déedéet, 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 déedéet.
Bëgg xam-xam ak di déglu rajo foo toll mënul ànd, mënul nekk.
Déedéet, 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 déedéet.
Soo bëggee am xam-xam da ngay génn réew mi.
Dëgg la.
Di déglu rajo, di déglu ay événement ci biir réew mi. Bëgg xam-xam loolu mënul ne.
Dëgg la.
Ndakaaru moom ku bëgg xam-xam dëgg, moom da ngay sa néeg bu mu am télé. Boo fekkee mënoo
Ba pare Ndakaaru sax boo fi yàggee da ngay naagu, da ngay foog ni Ndakaarooy Sénégal.
Mi ngi noonu nag.
Boo fi yàggee naagu.
War mag ñi daan laxas.
Xam nga lu tax muy dëgg. Démb bi muy ñëw dafa ma woo ne ma fu Kër Massar nekk. Fa muy wàcc xamu ko.
Ndeysaan.
Tey ci suba bi muy ñëw ñëwut fii. Dafa jubali Walfadjri, dafa ne fa la TFM nekk parce que xamul Dakar.
Ndeysaan, foofu de boo fa eggoon ñu invité le petit déj.
Ndax waaye tey boo ko dugaloon àllu njàmbur bi, parce que
Kon doo feeñ yeewu leen, petit déj ngay feeñ.
Wala Augustine invité wala.
dama ko gis mu jàng, man xaw ma ko woon.
Petit déj.
Dama doon dégg tur xaw ma ko. Ma gis ko mu jàng, te sëñ Mor Diagne bu Njaañ moo tax ma xam ko.
Ndeysaan.
Ma gis ko Pape Cheikh mu jàng, ma gis authenticité bi nekk ci njàng mi.
Macha allah. Wallahi, wallahi.
Puukare newu ci, dara newu ci. Donc ma ne aussi war na yenn xeeti njàng ni ñu wan ko nit ñi. Te li Pape Hann wax ne jàng àndut ak seetaan télé.
Déedéet.
Gis nga xale buy jàng di seetaan télé samedi, bu dee yenn télé yu mag yi ngay seetaan, match yi samedi mi ngi commencé midi.
Waaw.
L'équipe du dimanche te yenn télé yu mag ya ma ngay commencé 23 heures. Kon xale bi dina def 9 waxtu ci kanamu télé bi, def ko samedi, def ko dimanche, muy 18 waxtu yoo xam ne ci bisub 24 waxtu yoo xam ne jàngut.
Wallahi. Lu xale bi jàng sax après.
Ñoom it jàngkat yi ku ci bëgg a jàng da nga dem ci àll ba wut fay tool di toog di wéet ak xasida yi, di ko jàngee nii mu koy benn benn lee ku xamut arab bi dana la dugg.
Macha allah. Wallahi.
Maanaam lii da ko mokkal. Xam nga xasida yi ku ci bëgg am dara, bëgg yàlla dimbali la ci. Parce que lii leer la. Leer la xaj pap te it boo bëggee am dara ci sa sëriñ da ngay mokkal ay xasida.
Dëgg la.
Ndax sa sëriñ taggul ku dul rasulullah. Te xasida yi leer la goo xam ni ñoom ba ñu koy bind dimension bi ñu tolloon ci yàlla, dimension bi ñu tolloon ci Sayyidina Muhammad.
Alayhi salaatu wa salaam.
Am na ci ñoo xam ne bi ñuy tagg rasulullah sax Mustafa toog seen wet di leen dicté.
Dëgg la de.
Maa la wax lii, yenn saa yi mag wax loo xam ni da ngay wóor ni newul ci ay téere. Ñun ci Yàlla Muhammad ci boppam moo leen dicté. Di nga ko gis ci mbindu Seex Seydil Hadji Malick, yenn saa yi nga dugg ci xilaas ba mu yàgg nga ni Maodo fu mu jàngee lii, nga vérifier téere yëpp doo ko gis.
Wallahi.
Nga xool mbindu Seexil Xadiim nga ni Allah Sëriñ Bamba fu mu jàngee lii, doo ko gis. Bu Seex na Seex Saad bu maam bu Kunta li maamu Seexu Ceena ba Seex al Islam, mag ñi dañu am dara ci Rasulullah. Kon yow boo bëggee am dara ci Seydina Muhammad, seen xasida yooyu il faut nga sonn ci pour mokkal ko.
Macha allah, macha allah.
Kon maam Thiat toogal tuuti rek après ñu continuer. Alaaj Pape.
Man noo wax tuuti, waxal tuuti sax nuyu.
Ah Pape waa maam Thiat, ma bàyyi la nag, ma bàyyi la nga nuyoo, yow nuyoo ko sama yaram tàng tey damaa doyalul ci yow, damaa doyalul ci yow, yéex naa la invité, yéex naa la invité.
Waaw tuuti, benn baat rek, benn baat rek. Benn baat rek wallahi. Macha allah.
Docteur jërëjëf.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Noo ngi nuyu waa kër gi yépp, di leen siyaara, di leen balwaq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, ñaan suñu borom yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalifa généraux yi ci àdduna yépp. Di siyaara bu baax a baax a baax njabootuk maam Jëga Fatim Jaañ nga ñu bàyyi ko, te Baye Mor Jaañ ne ca bopp ba. Di siyaare Sëriñ Amar Jaañ mi nga xam ne mooy wajuru Sëriñ Mor, di siyaare Sëriñ Njaga mi imam ja bu baax a baax a baax, di siyaare suñu ñaari wayjur bu baax, di leen ñaanal suñu borom yàlla guddal seen fan, wéral seen yaram, ba li ñu yéene ci ñoom ñu am ko ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax a baax sëñ Pape An, sëñ Pape Cheikh Diallo ak mboolem waa plateau bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom yàlla defal leen tawféex.
Jërëjëf Thioune.
Di siyaare bu baax a baax jëmm ji nga xam ne moo waral jataay bi tey bii, muy docteur professeur Massamba, di ko ñaanal bu baax a baax ba ci daraja Sëñ Tuubaa xasaay di li mu yéene ci yoon wi, yéene ko ci njaboot gi, yéene ko ci lislaam, suñu borom bàyyi ko kattanam, defal ko tawféex
Macha allah. Amin, amin, amin. Diga dellu si léegi.
Incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf,
daraja Sëñ Tuubaa. Siyaare bu baax a baax nag soxna Anta Jum mi nga xam ne moom la ñu boole loon ñu daloon ci këram, mu teral na bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko tawféex.
Kon ba ci kanam,
Jërëjëf, jërëjëf.
jërëjëf.
kon ba ci kanam ma après ñu continuer incha allah, bismillah.
Waaw, incha allah. Waaw, bisimilah, incha allah.
Incha allah. Ñu jeexal ak Mamadou Mohamed Ndiaye mooy ñëw pour revue de presse bi. Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, nga indi yéene kaay yi fas yéene koo yaatal léegi nii. Na nga doxale?
Maa ngi sant yàlla ba.
Naka suba si?
Baa yaa ngi ci jàmm.
Ça va?
Alhamdulilah.
Xanaa desitu piis soxna si nga ñawlu. Am nga fit bi, man xam naa sa jikko.
Te loo ci xamul?
Ay desitu piis rek.
Non, système la. Daa am buy tegu ci kaw. Bee paase ma jël boobu teg ci kaw, tey ma dindi ko. Mu nekk ñaar ci benn kii.
Te xam naa àjjuma ba li di ñëw da nga koy dëpp.
Xam naa.
Xam naa sa jikko.
Nañ koy waxee deux tons.
Non, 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 du doo non, kii grand boubou dem dikk la.
Mooy lan?
Grand boobu dem dikk.
Grand boubou dem dikk.
Donc dem dikk ma notre professeur.
Mohamed.
Waaw.
Mohamed, na nga def?
Maa ngi sant bu baax Pape, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Noo gisee Adja Mati?
Ah, ma ne ko mati nokkas mate ngoog de.
Mouhamed, jërë ngeen jëf.
Mati daal a ngi noonu.
Nee naa ko Adja Mati.
Man mati Pape.
Xala xam nga lan, bàyyi ma wax leen léegi, boo ko rombatee ne ko Adja Mati libéré doomu jàmbur ji.
Baadu mooy kooka gàddu kër bi.
Kii Mouhamed.
Kooku moom asmaa ko nar a sonal.
Wuy ma.
Ci buntu rajo ba lay toog di garde ngelaw di ko jaar fu ne waa ji toog rek lemo.
Ay waay.
Pape, ba musal kii ñu dem.
Pape yóbbu ma waay.
Jërë ngeen jëf.
Ay ñu door ak l'Observateur. Mi ngi noonu, nañ door ak l'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci waxtaan woo xam ne séq na ko ak kii di maître Abdoulaye Tall, mooy avocat bu Boy Djiné wala bokk Modou Fall. Li ñuy wax ne moom Boy Djiné ma nga ca Gambie ñu tëj foofee ca benn kaso mu nekk fa. Avocat bi nee na loolu amul ci information yi mu jot, ndax mi ngi déggante ak clientam, gisul ne tëj nañu ko tey, jotuñu boobu xibaar ndax Boy Djiné ca Gambie deful ca réew ma luñ ko war a mën a jàppee. Ba tey moom maître Tall muy leeral ne Boy Djiné ma nga ca Gambie di dund coolement foofee dundam ni nga xamante ne noonu la amee. Nee na nag yéenam ak bëgg-bëggam li muy ñaan kilifa Gambie mooy ñu bañ ko indi Sénégal, ndax buñ ko indee Sénégal fitna lay doon ci moom, ne ki mu àndaloon bi muy évadé ca kaso bu Njaareem waaja yàq nañu tànk yi, am na it ñu évadé woon ca kaso bu Rëbës yàq nañ seen tànk. Kon Boy Djiné indi ko fa ci Sénégal mooy dugal ko ci danger. Ba tey avocat beeg li nga xam ne wax na ko, tontu na maître Abdoulaye Babou mi ne woon Boy Djiné nit la ko am xaalis, nit la ko am teraanga, du cas social. Moom maître Tall ne loolee ab avocat waru ko wax ci clientam. Ci gàttal daal li leer ba leer moo di avocat bi bari na lu mu waxtaan ak waa l'Observateur. Sud Quotidien xëy dikk ñun ci diggante Sénégal ak Gambie, jafe-jafe yi nga xam ne am na ci. Yéenekaay bi nañu keroog àllarba am na daje buñ bëggoon a amal ci diggante ñaari kilifay réew, kilifay ñaari réew yi mu di Sénégal ak Gambie, waaye daje boobee mujjuta am. Li tax mujjuta am, Sud Quotidien leeral ñu ko. Li ñu waroon waxtaane ca daje ba bokk na ci frontière bi ñu tëj diggante Sénégal ak Gambie, bokk na ci lu aju ci taxes yi ñuy fay le gros porteurs yi, ba ci licence de pêche yi. Yéenekaay bi nañu waroon nañ ko waxtaane ca ndaje ma, waaye waa Gambie dañoo sàkku ndaje mi am ba Sénégal di préparer ngir def ndaje mi, Gambie dem ci CEDEAO porté fa plainte Sénégal ngir blocus transgambien bi. Waa Sénégal nag ne loolee kon du ci dal, nit mënul bëgg lee ba noppi bëgg lii, moo tax ñu reporté ndaje moomee. Yéenekaay bi di Le Quotidien xëy dellu si waat ci diggante Gambie ak Sénégal. Li mu jàpp moo di Macky Sall fi mu nekk ni fatt na Yaya Jammeh. Ci gàttal lu aju ci ni ñu tëjee frontière bi, boycott bi am, waa Gambie Le Quotidien nañu seen bëgg-bëgg daal moo di ñu teggi seen tànk ci fi nga xamante ne ji foofu kon la ñu ko teg. Ñu dem ci La Tribune ñu xëy dikk ak ñun ci lu aju ci lii di Macky Sall mi mu gis ne mi ngi ci ñaari mbir yu ko song. Benn bi moo di Ebola bi ñu dégg ci réewum Guinée, ba ca des moo di frontière Gambie bi ñu tëj. Yéenekaay bi nañu ñaari mbir la yoo xamante ne ji président Macky Sall faaw mu lijjanti ko, lu ko mooy dana xaw a doy waar, dina gàll góose kon ci ay mbiram. Turbine moo am gis-gis boobee. Populaire ñëw ak ñun ci ñeneen ñu nekk ci lu leen metti, mu di parents d'élèves yi. Populaire ak li nga xamante ne ji wax na ko, bokk na ci njàngale mu kaawe meeg coono bi ci am ak jafe-jafe yi dafa metti parents d'élèves yi ndax sonn nañu ci. Bakary Badiane mi nga xam ne moo jiite fédération gi ëmb parents d'élèves yi, li mu wax mooy jàngalekat yi dañuy mën a dem nekk ci classe yi jàngal ndongo yi, mënuñu ko ñu génn classe yi, état bi tëj classe yi, bu ko defee ñëpp noppalu. Leneen a ngi loo xamante ne ji pare nañ ci waaye taxul ñu noppalu, mu di wàllu politique ak référendum yi. Laas yéene kay ci la xëy dikk président Macky Sall jël bi moo am ca Italie am ko ca Mauritanie, muy no wëy jë kon nooja yóbbul ko wëy jë foofee. Yéene kay bi nañu loolee ba léegi kii di président Macky Sall jàpp na ko du lu muy fàtte. Enquête ñëw ak ñun ci moom président Macky Sall ak ki mu tuddee xaritam, l'ami du président, moo di Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique. Tel quel ni ko yéene kaay bi baaxoo àjjuma bu nekk, tey Abdoulaye Daouda Diallo la jël. Moom Abdoulaye Daouda Diallo ak ni mu ànd ak président Macky Sall ni ko ñëpp yi ŋàññee, ñu bëri ñu fare ci kujje politique yi bëgguñu koo gis, waaye kii di Macky Sall moom la def xaritu boppam. Enquête kon dem na ca ba jeex. Le Soleil ñëw ak ñun ci Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, mi ne ba fekk muy sàngoo suuf du bàyyi politique, kaddu la yu mu yëkkati. Grand Place ñëw ak ñun ci lu aju ci guerre ba am ci Dakar Dem Dikk, lépp tukkee nag ci ki nga xam ne mooy njiital AG jot na di El Hadj Daniel Sow. Yéen kaay bi na ñun défendre gu muy défendre bilan Macky Sall nar na ko coûter cher foofee ca Dakar Dem Dikk, ndax auto Mercedes bi ñu ko joxoon nangu nañu ko fa. Ñi nga xamante ne ji nee nañu ña nga ca Dakar Dem Dikk te mu leen di protéger, daanaka genn wàll gi yëpp dàq nañu leen. Li ko ko yóbbee nag mooy jege gu mu jege président Macky Sall, moo tax ñu bëgg ko wan boppam foofee. Ñu gis Yaxya Diop Yékini ci sunu lamb, moom la yéenekaay bi xëyee, waaye nag waxtaan la séq ak ki nga xam ne moo di Forman, muy wax ne moom Yaxya Diop Yékini li mu ñàkk adversaire bu doon mooma bàyyi na. Ba tey nee na Yékini nag du ku nekk mën a jóg daan ko. Moom Forman it nee na daal lu aju ci Yékini ak li mu bëgg mooy dafa xalaat ni dafa bëgg a bàyyi lamb, maanaam am ndam ba pare soog a génn ci.
Ci lambu ji, ndax Balla Gaye dina bëriwaat ak Yékini? Forman ne moom xalaatul loolee. Pape, ñu dem ci l'Observateur, dellu ca biir page 8, jeexalee fa ak la xew ca diwaanu Touba. Ñaari nagi xalif général bi lañ sàcc, Pape.
Dugg leen de.
Kii dafa foog ni xelam dafa dem léegi wala ki ko sàcc moom def na lu rëy di.
Dégg naa am na ko sàccoon sëñ Fallou 300 000 ca jamono yooyu.
Ci jamono yooyu ñu sàcc 300 000 sëñ bi.
Waaw, dégg naa li ñu nettali, kooku naan ñu dafa ñëw fekk tafu sëñ Fallou 300 000 ci lim ji ñu nettali.
Ci li ñu nettali, waaw.
Dégg naa taalibe yi naan ko ah dana alko de, sëñ Fallou na xanaa bu lim yor jeexee.
Dëgg la.
Waaye kii tamit.
Sëñ Fallou moom xanaa moom, waaye xam nga sàcc nagu sëñ bi moom, wax dëgg neex yàlla, fexe ba nagi sëñ bi yokk ko gën.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Waaye xam nga dafa am ñoo xam ne li may wax rek, ñoom ñooy mattum safara.
Waaw, est-ce que du barkeelu tamit da ci doon barkeelu rek.
Ah déedéet, waa xam nga rek ñiy gàmmoo ñiy raas dem bokkuñu.
Dëgg la.
Waaye de mënoon na ko ñaan sëñ bi de, kon dana ami nag te du am bàkkaar.
Wallaay, bu ko ñaanoon sëñ bi jox ko gétt xanaa.
Te du am bàkkaar.
Mu ngoog, mbokk yi, fi la ñuy jaaree jeexal partie bi. Li ciy toftalu nag léegi bu ñu jógee dañuy ci ànd ak oustaz Pape Hann, ay cant lay doon, mu gunge leen ci fii ba 11h ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi gërëm ñëpp. Mado, ba mardi bu soobee yàlla.
Incha Allah ba mardi, Pape Cheikh. Et puis di remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Ajaratu Ndiouk Lam. Ni ma koy waxee sa ticc tey moom moo ñu solal. Mi ngi nekk fee ci Fenêtre Mermoz, numéro de téléphone am di 273 38 35. Ñi ngi koy remercier bu baax ak njabootam itam.
Voilà, Ajaratu Mati Carter, ba àjjuma bële di ñëw bu soobee yàlla.
Incha allah ba àjjuma ci kàttanu borom bi, comme niñ ko defee rek, sargal baax a baax waa bijouterie yi Serigne Babacar Sy, ñoom itam Pape Cheikh, xam nga nee naa la or jeeg da koo bëgg, buñ ko waxee ak bu ñu ko waxul yépp.
Wallaay.
Ma koy remercier baax a baax maman Didi Diallo, naan ko jox naa ci cadeau yi. Bëgg baax a baax Oumy Khayri Dieng ak Khalifa Mbergane mi nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyi wu ñuy faral di wax ni jàpp te bàyyi as gor rek ko mën.
Ñoo jàpp ci combat bi quoi.
Ah, ñoo jàpp ci combat bi. Soxna Wali Kebe moom itam dama koy ziar bu baax a baax. Pape, bàyyil ma lim rek, àjjuma dafa sori.
Demal soxna waalo waaw, demal.
Waaye sargalaat bu baax waa soxna Wali mu baax mi, ah, di ko bëggee bu baax a baax, nga xam ni macha allah saa yoo gisee ma def cuub rek xamal ne moom moo fa jaar.
Bu soxna waalo.
Ah, bëggee bu baax a baax tata Ami Diané di madame Diop si, di ko bëggee bu baax a baax, nga xam dafay jàppale bu baax les Sénégalais de l'extérieur, ñi nga xam ñoo nekk diwaanu France, rawatina ñi nga xam ne amuñu papier, mu leen di jàppale bu baax a baax.
Macha allah. Jigéen ju baax la, jigéen ju baax la tata Ami Diané. Ouais.
Encore maman, merci beaucoup. Ñi ci des su ma limee damay juum. Ah, waaye bàyyiwaat xel bu baax a baax joor joor.
Coor non, déedéet, coor ci boppam nga fàttali ko comme numéro bi jàll na.
Waaw,
Ngal nañu dencal ñaar rek ñun yu ñuy jënd. Déedéet Pape, damay bañ ñi ci dem
kon coor dencal bu baax a baax.
Ndeysaan,
jënd mu jeex.
Waaw,
dëgg la kay,
Waaw, dawalal yërmande rek rek
dina ko denc incha allah.
dëgg la kay.
seet ci yàlla.
Sargal ñëpp, ah, sargal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan. Xam naa ne nag ba àjjuma bi di ñëw incha allah ci dajewaat bi.
Jërëjëf Ajaratu Mati, ba àjjuma bu soobee yàlla. Alfi, lundi matin incha allah.
Incha allah Pape, avant may quitter ak li ñuy déguster, may remercier Ali Fashion pour sañse yi nga xamante ne chaque vendredi mu andi ko. Numéro mi ngi ci 77 413 53 47. Moom mi ngi jaajëfal magam bu nekk Italie mu tudd Aji Fall.
Voilà, docteur Massamba Gueye, yow itam.
Merci beaucoup, merci à Mami Sobel pour la coiffure.
Mami Sobel pour les cheveux. Merci docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax.
Waa di fàttali nit ñi 4 avril, fête indépendance.
Incha allah.
Ku mën a rey xar na ko rey, ku mën a rey ginaar na ko rey. Ndax suñ maam yi dañ leen fitna loon, moomuñu seen bopp. Tey ñu moom suñ bopp dafa mel na lu yomb. Mais nañ ko def fête, ñu jël ko au sérieux. Ku am sa drapeau nga takk ko sa buntu kër, wax say doom lan mooy seen cosaan. Di gërëm waa Kokki parce que ñoom it dañ bëgg a def 4 avril défilé.
Incha allah, incha allah.
Képp ku nekk fii te am dara dëkk Kokki, dama lay ñaan nga jël ko nga yónnee leen ko. Ku mën a def t-shirt nga def ko, ku mën a am sa xaalis nga yónnee leen ko. Dimbale xale yi nekk ci école yi ak waa daara ji ba fête bi jaar yoon. Di féliciter Pape Cheikh, di la ñaanal aussi yàlla musal la ci juum. Ndax télé moom ku ci nekk rek yàlla na la yàlla musal ci juum.
Amin, amin, amin.
Oustaz Pape Hann moom, yàlla na yàlla jël ci suñ dund sof ko ci bosam.
Amin.
Ndax xam naa ne bosam ma ëpp suñ njëriñ suñ bos. Yàlla na ko yàlla sàmm aar ko.
Merci oustaz, kon ñu ñëw bàyyi la ak li ci des.
Incha allah xaj Pape, bëgg lool nag. Ñaan yàlla na yàlla defal jàmm ba aljuma ji di ñëw.
Jërëjëf. Amin, amin.
Waaye man léegi rek incha allahu taala, xam nga siira ngoon maa ngi invité tamit Souley Ba moo ko Sidi Ahmed Mbaye, ñooy bàyyi ko Tiwaawoon, ñoom it ñëw wax ma li Cheikh Sidil Hadji Malick wax rasulullah yi.
Incha allah. Macha allah.
Waaye maa ngi nuyu sama yaay al Adja Fatou Ka, namm naa ko lool, ak sama papa Alhaji Salih Aan nga Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jërëjëf xaj Pape.
Voilà, mbokk, jërë ngeen jëf.